Télévision Futurs Médias, mbokk yi ànd ak ñun, ñi ngi am mbégte dikk ak yéen ci seen émission Faram Facce. Ni ñu koy defee nag, mbokk yi, àllarba bu jot ci waxtu bi ñu dikk ak yéen ci émission bu yittewoo waxtaanee tolluwaayu réew mi. Ñuy am mbégte nag àllarba bu jot di ci ànd ak yéen, di leen nuyu, di leen di am contentement itam ci ni ngeen safo di suivre programme mu Télévision Futurs Médias. Ñu nekk nag ci weeru gàmmu. Xam ngeen ni burdu bi tàmbali na, mu nekk jamono boo xam ni jamono ñaan la, jamono yaakaar la. Yaakaar yi ñu ñaan suñu borom mu bañ ko tas. Lépp loo xam ni itam ñaan nañ ko, muy ca Tiwaawan, muy ca Kaolack, muy ca Touba, muy fépp foo xam ne rek dañ fay màggal guddi ngën gi mbindeef Imaamul Mursalin, lépp lu ñu fa ñaan Yàlla nañ ko nangu. Burdu bi nag di burdu boo xam ne ci 10 fan lañ koy amal, xam ngeen ko, mu am solo lool. Loolu bokk na ci li taxoon ñu doon xaar ba ñu daaneel, ñu doog a tàmbali li nga xam ne mooy émission bi, ndax jàpp nañu ni itam loolu mooy farata. Tey nag ñu am mbégte bu mag di ci dalal suñu mag, suñu doyen ci li nga xam ne mooy métier bi ñu nekk. Madiambal Diagne la ñu koy wax, jiite Avenir Communication, mën nañ ko wax ba tey, nekkoon tam kilifa ci journalisme ci Afrique, waaye nekk tam homme d'affaires, nekk aussi politique. Yaakaar naa ni casquette yooyu yëpp dinañ am chance su aborder ko tey ak moom. Ñi ngi am mbégte ci dalal la. Maa ngi lay nuyu, monsieur Diagne Madiambal.
Jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu téléspectateur Futurs Médias yi ñuy teewlu yëpp. Di leen ziare te di leen ndokkeel, comme ni nga ko waxee, ci gàmmu gi ak burdu bi nga xam ne moom lañ doon teewlu léegi. Maa ngi lay sant di la gërëm ci prêt bi mu prêté.
Merci beaucoup, jërëjëf Diagne. Mais qui protège Madiambal Diagne? Kan moo koy aar bu ñu ko doon wax ci wolof? Par exemple, su ma nee qui protège, dafa am ay yoon yoo xam ne da nga fa jaar génnaat ci, maanaam fële nga xam ni mooy cyber sécurité, convoqué nañ la fa ñaari yoon. Daanaka yow rek am chance boobu dugg fa génnaat, demoo kaso. Ndax dafa am lu lay aar? Parce que dégg naa la benn bis nga ni am na ay lobby bu ñu la laalee nangam nangam. Lu xew ak lan moo ci am?
Enfin, xëy na nag, wax dëgg Yàlla, dem nga wuy ji, ñibbiwaat sa kër, looloo war, looloo war képp. Man jàpp naa ne Sénégal Non, lu tax man bu mu des man?
Ñëpp ko def ba mu des yow.
Xëy na ba tey dañ maa woowul ci waruñu ma woon a woo. Xam nga, tey man sénégalais la.
Yaakaar nga ni Badara Gadiaga liñ ko woo dañ ko ci war a woo? Te dem na kaso.
Yaakaaruma ko, moo tax ma dénoncé ko.
Yaakaar nga Abdou Nguer liñ ko woo dañ ko ci war a Non, mais man bëgg naa xam.
Moo tax ma dénoncé ko.
Il faut laqatu.
Laqatu mu fen moo di que man Madiambal Diagne, ah, damaa jàpp ni que ku ma di woo da ma war a woo ci la nga xamee ni que lu wér la, te boo may téye da may téye ci lu wér.
Ah non, mais loolu laa xamul nag, loolu fu mu tegu. C'est-à-dire yow yaay choisir ci lu ñu lay téye, lu ñu lay téye.
Man Non, du man.
Si.
Choisir ma.
Dañ lay jàpp ci lu wér.
Déedéet, déedéet, tànn tànn.
Non mais attends, laaj naa la léegi Badara nga ni ma teguñu ko fenn.
Su ma tànnoon Su ma tànnoon duñ ma woo.
Laaj naa la keneen nga ni ma teguñu ko fenn.
Su ma sañoon kenn du ma woo, ndaxte defuma luñ may woowee. Gis nga sama war a wote bi ngay mujjee wax ni damaa xëy jour ñu ma woo, ma gis benn journal bu jegee nguur gi bu titré dinañ may arrêté. Gis nga ko?
Yor yor, gis naa à la une, oui.
Ma ne déet, ma war a xëy sol sama bu bay dem, ka nga xamee ne sama wëlër la te xëy na jege leen woo ma ne ma: ah, sa waay, tey moom mënuñu laa bañ a téye nag, waxtaan naa gars yi waaye dañoo mer. Ma ne ko ah, mu ne ah. Ma ne ko gumba neex na baat jant sona, maa ngi dem, maa ngi dellu si. Nga ni Ousmane Sonko, bu fekkee Madiambal Diagne fanaan na ci police te teguñu ko ci yoon, bu ëllëgee bu yeewoo dina xam ma kan mooy Madiambal. Bañuma ku ma jàpp de, mais bu may jàpp dañ koy teg ci yoon. Sénégalais laa nag, li ma waral ak sama àq ak sama yelleef dama koy doxal ba mat sëkk ci dëkk bi. Fas yéene wu maa tooñ, fas yéene ma wax su dul noona, fas yéene ma wax lu wérut, fas yéene ma ko def lu wérut wala la nga xamee dinaa gàcceel samay nawle wala lu ñu may xeebe. Kon loolu dama ci xar sama tànk.
Mais raison yi nga ma wax dafa parce que laaj naa la léegi ay nit yoo xam Non, man xam nga ni loolu yéenewu ma ko kenn, rawatina yow.
Xanaa dangaa bëgg ñu jàpp ma kon yow?
Yow itam xam nga ni Madiambal, pour xam nga ni loolu yéenewu ma ko kenn, rawatina yow, mais dama bëgg a xam.
Non, mais la fi xam amu ci.
Non si, parce que bu njëkk bi da nga dem, après nga génn nga ni non, PV bi kenn du ko publier.
Non mais waaye
Taxaw quoi, c'est-à-dire man bëgg naa xam vraiment fi nga ko teg.
Non, teguma ko fenn fu dul sama ay droit. Effectivement maa waxoon ni.
Non mais est-ce que da nga fi ëppi droit?
Non, ëpp ma fi kenn droit te wutuma ëpp kenn droit.
Waaw.
Mais li nga wax ci PV bi kenn du ko publier, dañ ko publier.
Déedéet.
Xam nga kon baax na, nañ jàpp loolu. Xam nga da ngay gis fi chaque jour nit ñi woo ko Mu dem police génn, ñu xëy lendemain ñu génne à la une des journaux naan wax na lii, wax na lële. Man ba ma génne, dama ne sama PV kenn du ko génne, te génnut. Teguma ko fenn fudul fulla ak fayda, te xam ni que fu ñu ma woo, la may wax lu wér lay doon, te fu wér laa koy teg, te lu ñeme lay la may wax, dama koy ñeme. Kooku moom aw ma ci sikki sàkka. Moo tax sax surtout aussi dina ma profité ma dalal xelu ñu bari. Buñ ma oo ci télé, dama am ay xarit am di jaam yi xam ne seen fit dootul toog sax, ndax dañ naan ñi dañ lay wut, ñi dañ lay rëbb. Ma ne leen nag def leen ndànk. Lu ma dof dof wala lu ma ñàkk xel ñàkk xel, war naa xam ni kon ku lay wut da nga koy moytu, doo ko may bunt bu mu duggee ci yow. Wax ji lu muy bari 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 ak lu muy rëy rëy rëy, doo dégg ñu ni Madiambal wax na lu mu warut a wax, wala wax na lu mu xamut, wala wax na la nga xam ne téyewul, sukkandikuwul fu wér fa nga xam ne fa la ko waxe. Bab gaj ba nga ma xamee ci presse beeg léegi ëpp na 30 at. Damaa bëgg toujours ñu dellu ci sama wax jama waxoon 1993, 1994 ba 2025. Man rusuma ko ma waar, bañu ma ko waxoon la ma bindoon démb ak barki démb, dara du ci sensé virgule. Kenn du ni moo fi wax lu wérul, kenn du moo wax lu amut, kenn du fi wax ni moo fi wax lu waxuwut. Bu dee nag man loolu sàmmonte naa ak sama bopp ci loolu. Damaa bëgg nag aussi xam ni que ñi nga xam seqal naa ko ñoom, xam nañ ma de, te jox nañ ma cër, te xam nañu duñ ma pamte pamte ci n'importe quoi. Loolu moom aussi franchement du di ak bàkku, du di ak tëggu, mais damaa bëgg ñu xam ni que aussi réew mi ñoo ko bokk, nañu nawlente, jox ku nekk cëram.
D'accord, jox nañ la cër. Loolu yaa ko junj, yaa ko waxal sa bopp. Mais est-ce que cër bi yaa ngi leen koy delloo?
Waaw, maa ngi leen koy delloo.
Déedéet.
Ah bon?
Cër bi kay boo leen ko delloo woon, maandu ci seen i affaire. Maandu, c'est-à-dire doo nekk koo xam ni da ngay radical ak le régime. Parce que yow yaa ni cër bi jox nañ la cër yow. Boo demee ba assumer ko sa bopp. Donc yaakaar naa ni cër da nga koy delloo ñi nga xam ni jox nañ la ko.
Lan mooy ñàkk leen a jox cër?
Ah non, mais Madiambal, 24 heures sur 24.
Oui.
Lépp li nga xam ni yaa ngi ciy dóor. Mais nekkul loo xam ni lu Waaw.
Xam nga lan mooy ñàkk a jox nit ki cër? Mooy nga wax ko lu mu defut, wala nga saaga ko, wala nga xas ko. Kenn du mës a dégg ni Madiambal wax na du dëggu, wala saaga na, wala xas ko. Ku taxaw ci réew mi nag laaj askan réew mi yor yi fi ñëpp, ñëpp dañ ci wax. Kooku mayuma ko kenn. Xam nga dama ko doon def jamonoy Ablaye Wade, def ko jamonoy Macky Sall.
Ah non. Non, Bokkul ni nga koy defee jamono ji ak ni nga koy doon defee jamono Ablaye Wade wute na.
Non, parce que xëy na ñi ñoo wuteeg, xëy na ñoo wuteeg Ablaye Wade.
Mais xam nga ni wute na yow.
Xëy na ñoo Lan moo fa wute?
Ni nga ko doon defee jamono Ablaye Wade ak ni nga koy defee jamono ji. Non, xam nga ni wute na yow.
Lan moo fa wute?
C'est vrai que dem nga ci kaso ci jamono Ablaye Wade.
Lan moo fa wute?
Non, li ko wutale xam nga ni bokkul.
Lan moo ko wutalee?
Non, mais.
Doo bëgg a jox ma firnde, parce que wax day am seede.
Non, c'est-à-dire d'abord ci jamonoy Ablaye Wade engagé wu loo politiquement.
Non, mais justement xam nga kay.
Kon bu tey boo demee ba engagé wu politiquement, mais loolu rek firnde la.
Non, mais bul def mélange. Jamonoy Ablaye Wade dama dikk nga ni engagé wu ma politiquement.
Waaw.
Jamonoy Macky Sall engagé wu ma politiquement. Jamono ji engagé naa ponctuellement politiquement. Parce que damaa jàmmoon ba xam ne que lii moo ma waroon. En tant que citoyen, man dama leen samay droit dama koy matal ba mu ne sëkk. Li ma moom dama koy jël ba mu mat sëkk. Te wax naa nag bokk naa ci réew mi, war naa am sañ-sañ ak droit taxaw ni war naa mën a gis ni que lii baaxut ci réew mi, war naa koo mën a dénoncer wala ma xeex ko. Ablaye Wade dama ko doon dénoncer, di ko xeex, di wax luy defar ak di ŋàññ luy yàq. Jamonoy Macky Sall may wax luy defar, di ŋàññ luy yàq. Ñii seen damay wax luy defar, di ŋàññ luy yàq. Kooku nag ko mu déranger, kooku sa problème la. Mais Madiambal ba nekkoon barki démb ak démb ak tey ak bay nekk ëllëg benn bi la.
Non, Madiambal.
Bu la neexee nga bañ ko gisee noonu nag, wax dëgg yàlla.
Mais xam nga ni yow soo demee ba génn carrément ci rédaction bi. Boo xasee boo demee ba mu jaral la loolu. Jaral la par exemple jàmm ak njëriñ ñëw nga dugg ci biir liste bi. Presque nekk ci biir, comment dirais-je encore, nouvelle responsabilité, jege Amadou Ba. Jël taxawaay boobu, mais xam nga ni kon Madiambal boobu wuute na ak Madiambal beneen bi ñuy wax. Ça n'a rien à voir. Engagement boobu, c'est-à-dire acharnement la, wala lan la, wala règlement de compte la, wala lu xew?
Non, xam nga bu dee da booy wax acharnement wala règlement de compte, dafay am connotation péjorative. Xam nga ki ngay acharné wala ki ngay règlement de compte, da ngeen am lu ngeen seq.
Ah, mais loolu moo Waaw.
Wala lu ngeen jote. Mais est-ce que ban war naa mën a toog gis la nga xam ne day yàq réew ba noppi ci di nga ma ko pardonné yow? Kon yow te démb ba ko Macky Sall wax fi Macky Sall nekkee, ba ma gisee lu yàq réew mi, ma ko doon dénoncé. Xam nga fekk dala fi.
Ça c'est clair.
Ah, bu fi Ablaye Wade nekkee, ba gisee lu yàq réew mi, ma ko doon dénoncé.
Bu ma gisee luy def, luy defar, dama koy wax.
Mais pas ak récurrence bi, pas ak vitesse bi nga koy defee.
Mais parce que xëy na tey.
Non, nii bii moom, Madiambal man.
Non.
Vraiment.
Jàppal ne que damaa jàpp ne li ma def sax doyagul.
Déet waay.
Non mais si, parce que aussi bu ma gisee chaque jour que jëfee ba gis la nga xam ne war naa ko wax, dama koy wax. Dama ko doon defa démb ak bërki dem. Kon nag il faut que ngeen nangul ma loolu. Moo di que jéemuma, xooluma ma Samba ak ma Demba. Man lan laay xool? Sénégal moo nekk sama kanam ak lan mooy intérêt Sénégal. Xam nga tey nii, dama lay wax ne la que tey yaa ngi wax nii ci nguur gi, man la may dox ak di ko jëriñ réew mi ci lu koy jëriñ ci seenu nguur. Ah, tey am na Sénégalais xëy bu ñu ko xamoon dar seen gémmiñ, du ci télé lañ koy waxe. Ñoom ñu ngi may dégg, samay nawle lañ. Loolu mooy Madiambal.
Lu palpable.
Mais oui.
Non, Madiambal, xam nga nag lépp boo ko mënee wax ci télé, lii nga war ko mën a wax ci télé yooyu itam pour ñu gëm ko moo tax ñuy wax, parce que boo yoree comportement bi nga yor, nga ni ci ginnaaw yaa ngi def luy defar, mais loolu boo ko waxul kenn mënu ko gëm.
Waaw, d'accord.
Non, kenn mënu ko gëm.
Waaw, bu la neexee nga bañ ko gëm.
Non, loolu kenn mënu ko gëm.
Waaw, d'accord, may naa la loolu, bul ko Non, lu tax ma ciy wax?
Waaw, mais ñi wax ci tuuti. Tuuti, mais tout loo xam ni au moins dinañ mën a comprendre que
nga bëgg ba wax loo xam bëgg ko wax.
Non, waxuma loo bëgg la wax, mais soo ko waxee noonu sànni ko. Mais grand, loolu aussi ñi ko mën a gëm du bëri.
Waaw, mais non, bu la
Madiambal wax ni am na lu muy def ci biir réew mi.
Bu la neexee doo gëm. Xam nga, bu la neexee nga bañ a gëm, mais xëy na keneen dina gëm.
D'accord, ñu nga baal ma, ñu jaale Pastef, parce que ñàkk nañu kenn koo xam ni seen militant la woon, Pape Mamadou Seck. Histoire am suivre nga ko, j'espère bien. Pape Mamadou Seck nekkoon koo xam ni jàppoon nañu ko fii naan ci affaire force spéciale yooyu la nekkoon, dëkkoon fële ci Daaru Moxti, yaakaar naa nekk rakk ci kii di Akhenaton. Fan yii yëpp tey maa ngi gis ni ñu bari ci ñoom ñi ngi koy naqarlu. Ñu profito jaale leen ko, jaale ñi bokkal parti ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal direct. Est-ce que xamoon nga ko wala xamuloo ko?
Non, personnellement xaw ma ko.
Mais suivre nga ko?
Gis naa histoire am devant la.